Safara la la jëme. Mais nit ñu baax ñii nga xam ne ñu baax lañ nekk ci dëkk bi, jëriñ dëkk bi, saay-saay yi songu leen, nga défendre leen, ñu yox la xaalis, loolu àjjana rek la la jëme. Liggéeyum nday la.
Kon ñu baax ni yow bu ñu la jox xaalis nga jël.
Liggéeyum nday la.
Kon bañoo loolu yow.
Man xaalis waa Pastef rek laa araamal comme sàngara.
Kon keneen ku la jox xaalis di nga jël.
Allah ku bar, loolu sama liggéeyu maam la. Tubaarkàlla sama xaala xii na.
Kon keneen ku la woon fii ab félicité la ni damaa kontaan ci yow, li ngay dal ci Sonko baax na, jox la xaalis da ngay jël.
Loolu boo ko man boo ma joxee xaalis saaga loo ma Sonko sax ma jël saaga ko. Xanaa loolu nga bëgg a dégg, wax ji jeex na.
Ah bon?
Man dawuma daray coow.
Dafay woon noonu nag.
Ah, ba ma egg.
Déedéet, déedéet, waaye de woon noonu nekk nanga woon nekk sacrifice nag.
Yow kay takkal takkal na takkal 9 millions jox ma.
Loolu boo ko defee sacrifice ngay nekk de. Nga tifaat Sonko.
Du ma ca yam sax. Yow yi gis nga sa waay, réew mi moo amul ragal.
Loolu mañeel la kon. Wala bëgg xaalis.
Réew mi moo amul ragal.
Abdou Ba lu ñu lay jiñ gaa duñ ko nangu.
Damaa bëgg man luñ ma jiiñ nangu na, man luñ ma jiiñ mana.
Ni Abdou daa ku nekk si ginnaawam, Abdou gaa dañ koy woo téléphone di ko jox xaalis.
Luñ ma waxal mana. Dawuma coow, I don't care. Luñ ma waxal mana. Luñ ma waxal mana. Man duma genre booy yi. Booy yi dañuy ñëw di la wan ne man c'est que c'est-à-dire que te alors que waxuñu dëgg. Booy yi chroniqueurs yi ñoom ñëpp waxuñu dëgg. Cheikh Omar Talla moom mii, sëñ Saliou Gueye, booy Maas Mbuub, booy am na beneen booy Mansour, ay Cheikh Ousmane, ay Pape Ndiaye Walfu, ay waa Keppaar gi, waa Walfadjri, waa Sans Limite, ñoom ñëpp a yem. Ñëpp ñoom ñëpp benn dànk lañ laa la wax. Ñoom ñëpp a yem. Même égalité.
Léegi su ma limee de l'autre côté nag, yéen ñëpp a yem.
Bu la neexee li man loolu sax yow la engagé.
Su ma nee Sen TV ni beneen site, beneen site, yéen ñëpp a yem.
Waxal yow la, yow en tant que journaliste bu la neexee nga xas.
Non, damay laaj, damay laaj, damay laaj, damay laaj ndax di ma nangul.
Yow en tant que journaliste, d'accord, man nangul naa la de.
Man jàpp naa ne ñëpp a yem.
Man dama laa nangul.
Jàpp naa ne ñëpp a yem, mais boo leen séparé ni man da nga may mujj jox.
Xam nga fi mu ne nii yaa ngi commencé di teesanteeg man.
Non, dañuy waxtaan.
Parce que ñi may wax xëy na am na loo nekk sekk ak ñoom.
Dañuy waxtaan.
Bu la neexee.
Non, mais ay journalistes lañ comme man, donc bëgg naa nga yemale journalistes yëpp rek.
Kon bàyyi ma ma wax. Non, ñooñu ma lim duñu ay journaliste.
Ah bon?
Waaw, non. Am na loo xam ne boo ko defee rek génn nga ci logique gu journaliste. Mu ngi mel ne un policier bu dem jaay yàmba. Génn nga ci cadre police yow.
Am na image yu Ablaye Ndiaye.
Defutoo liggéeyu police.
Ouais.
Non, bàyyi ma yow, wuy ma.
Génne na ko.
Sëriñ, bàyyi ma.
Ouais.
Bu nekkatoo ci liggéeyu police.
Allez-y.
Journaliste bu dem bàyyi ko fa nag dem di def yëfu dëmm, nekkatoo journaliste. Yaa ngi dem di daggate ay nit di lekk. Loolu du yooyu journaliste. Journaliste dañ ne la informé, juste et vrai. Am na ko fi nekk Walfadjri toog ba mu yàgg mu ne man nag seet naa wa seet ndeke man crédible kiiw ma, damaa far. Léegi démissionné naa. Il s'appelle Mass Mboup.
Non, dafa bëgg pour garder liberté am.
Waaw, non, dañuy man ne damaa jël position te
Ouais.
Te Ouzin, dama bëgg a commenter nag.
moom te moom yàgg na bu la neex defal.
Waaw, dama commenter.
Yàgg naa jël ay position, ñëpp xam ne daa far. Mais moom bi mu demee ba gato bi séddoo jot, mu ne man damaa far pour ñu séddu ko. Ku ne xam na ne ñam fa bàyyi sax dañoo far. Keppaar gi suba ba ngoon keppaaru Sonko la. Keppaar gi def Walf suba ba ngoon keppaaru Sonko la. Ñoom ñi ñëpp ñoo bokk benn bloc pour association ànd yàq deru gor yi. Mooy ñii ak ñi ma lim ñëpp ñooy association ànd yàq deru gor. Gor deru gor nag boo ci añee reer ci safara lay reesee ji. Kum neex nag nekk tan ni Bougane Gueye Dany tuddee kër tan yi. Bu la neexee def sa bopp kër tan yi, médd bu waa Pastef defar ba pare rek soo ñëwee yow la ñuy indil nga jël nga jëfandikoo.
D'accord. Mais maintenant temps nag ngay xas samay naataango journaliste depuis presque 8 minutes yaa ngi xas ay journalistes, samay naataango la.
Mooy méjum àjjuna. Non, xasuma benn journaliste, xasuma benn journaliste, xasuma Ousseyn Ndiaye, Ousseyn Ndiaye, xasuma Babacar.
Déjà man damay nekk ba yow bañ a nekk complice parce que samay naataango la ngay attaqué nii depuis sànq ba léegi. Léegi du ñu ñëw ci Farba. Démb manifestation bi amoon démb ci Agnam.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma leeral li wax. Xasuma Babacar Fall,
Je peux commenter hein.
Ouais, allez-y, waaw.
xasuma Babacar Fall, am déet.
Ouais.
Xasuma Makumba Bey, xasuma leen ke xam xasuma leen te ñoom kenn xamul fu ñu far, n'est-ce pas? Xam xasuma leen. Xasuma Serif Dia. Ah, kon xam nga xasumay journaliste. Mboolem journaliste yi ngay dégg fii yu mag yi xasuma ci kenn. Xasuma Daouda Mine. Ah, kon xam nga xasumay journaliste. Ay wuyu laa xas. Ñoo xam ne dañoo ñëw mbubboo presse bi dem di yàq ay deru gor. Moustapha Diop nag dama ko comprendre foo ko waa Pastef téye tax.
Ah bon, fan lañ ko téye?
Dañ koo téye fu garaaw a garaaw a garaaw.
Fan lañ ko téye?
Ah, moom xam na, man xam naa.
Fan lañ ko téye? Dañ ko yoral dépense am wala
Waaw, am na, man xam naa, am na xale bu jigéen bu doon liggéeyee Walf, foofu daal laa yem. Tudd àggalewu ma nag boo ko eggalee yow la.
xale bu jigéen bu doon liggéey Walf wala buy liggéey Walf ba léegi?
Waaw, foofu laa yem. Bu fa doon liggéeyee Walf fa laa yem. Mu ngi ci beneen site internet, foofu laa yem. Waxuma dara nag. Beneen bi ñëw ci Farba ak manifestation yi kon am nañ ci sañ-sañ.
Waaw.
Ndax ñoo gis ne seen leader, seen yaakaar Ousmane Sonko fas na koo sànk. Kon luñ ci mën nañ ko def. Ñoo tey. Man nag waxuma kenn génnal, waxuma kenn manifesté wul. Sama yoon newu ci. Waaye du ma ne kenn tamit bul manifesté wu de. Na leer. Comme dossier Farba bi daal mbaal lañ ko def. Ku sëqal rek ñu ne affaire waaso kaay kaso.
Yaa ngi moytu nag.
Comme ñoom nee nañ man la ñuy finaaloo te ñoom dóor naa leen quart de finale, dañoo bëgg a def recours, duñ fi am. Dama ne ku mu neex mën nga manifesté wu, sama yoon newul ci yow. Du ma policier, du ma gendarme, du ma magistrat. Waaye ku manifesté wu tamit Ku àbb ku nañ àbbu waxu Ousmane Sonko jëde. Ousmane Sonko moo ne woon loolu it Serigne Niang war nañ cee wax. Macky Sall buggul joolaa yi, buggul waa Casamance. Sonko ko waxoon de. Sonko ne woon waa Casamance lu tax bu ñu manifesté wu ñu leen di dóor ay balu fetal réel tuy. Sonko la woon de. Léegi wax jooju ku ko àbbaat ko yóbbu ko Fuuta, bu la Sonko jàppee da laa yëpp.
Ah mais Casamance lañ fi bloqué un an, arrêté seen bateau yi, oto dem dikkul, bateau bi demul.
Léegi travaux yi ñu arrêté Fuuta boole ko ci.
Un an. Donte amul lu ci rafet.
Waa léegi travaux yi ñu arrêté waa xaaral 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 xaaral.
Donte du raison en fait pour wax si petit kàddu yooyu du raison quand même.
Ouzin, Abdou Nguer mi li muy wax amul benn sens.
Travaux yi ñu arrêté Fuuta lu tax waxoo ko, boole woo ko ci? Ñoom bi ñëwee travaux yi fa am bari na ci.
Mais est-ce que travaux yi rek lañ arrêté? Bëri na ay travaux yu ñu arrêté ci dëkk bi aussi, Abdou.
Léegi waa léegi yow comme yaa dugg ci bateau yi, mais nga arrêté travaux Fuuta def plan Casamance, yow tamit loolu nu mu tudd? Maa ngi yow ay wax de.
Dégg ma?
Nga arrêté travaux yi waa Fuuta def plan Casamance, loolu nu mu tudd?
Mais contexte yi bokkul.
Waaw, contexte la.
Projet yi bokkul.
Léegi nañ nangu ne contexte la woon.
Casamance dafa am ñoo xamante ne rebelles yi ñoo ñëw.
Xam nga lu ma bëgg? Xam nga est-ce que il faut ñu nekk ay gentleman?
Casamance jaxasoo. Ñu war a waxtaan pour indiwaat ñi dawoon.
Xam nga il faut ñu nekk ay gentleman. Xam nga lu tax ñu war a nekk ay gentleman?
Loolu bokkut ak ay travaux yoo xam ne jaarul si yoon ñu ko teg.
Xam nga maag yow lu tax ñu war a nekk ay gentleman? Kee moom waxuma ko, ma ngi ca tan ya. Maag yow xam nga lu war a nekk ay gentleman? La bonoon daaw nañ ko bonal ren.
Sa tur a ngi ñëw, maa ngi lay xaar ba nga pare.
Ah man loolu laay def. Kàddu yi rafetul.
Defoo ko de, defoo ko de.
Bu dee kàddu Ousmane Sonko yi moo ko wax, rafetul.
Daaw nga ko waroon a wax. Sa waxi daaw laa la war a déglu.
Non mais rafetul. Mais yow daa forme fan la ma fekkoon.
Indil ma vidéo yi daaw yi. Man dama condamné képp kuy def affaire ethnie, dama condamné lépp ndax man duma ko def.
Waay rafetul quand même. D'accord.
Waaye képp ku ko def it damay condamné Ousmane Sonko corrigé la. Bugguma Ousmane Sonko corrigé la ndax moom moo ko fi commencé. Coowu ethnie bu dee garab la, Ousmane Sonko ko suuxat ji ko ba màgg. Man ma jugoon di gor car yi pour mu wàcc, sax na nag ëpp na ma doole. Mbirum Farba Ngom nii, képp ku def ku mën a dugal ci bopp mbokk pëlëm yi ne ko Farba justice lay wuy ji, munta ne mbokk pëlëm yépp jàpp nañ ne Farba Sonko lay wuy ji. Loolu nag Diomaye Faye rek moo ko mën a lijjanti. Jomaay doo nga moo mën a dindi loolu.
Kon mu demee du ñëw.
En tout cas ay mbokkam moom jàpp nañ seen bopp ne Farba Ousmane Sonko ko bëgg a sànk, ndax moo dem ba dëkkam ne leen c'est fini.
Yow loo jàpp?
Man li ma jàpp xanaa ma wax ñu ne xaaral ñu fenloo booy bi, waaye Farba bu demee ñu dugal ko kaso. Suñ ko dugalul kaso rek sama wax jee tax.
Yaa ngi moytu nag.
Waaw.
Yaa ngi si moytu bu metti sax. Tomé jéer Serigne.
Ouzin, xam nga waxtaan wax dëgg sa la. Abdou Nguer nee naa la à chaque fois ci débat moom moo may tudd te moo may tooñ. Xam nga wax na ba jël ay wax, yaa ngi koy raisonné. Léegi nag dama bëgg man nga bàyyi ma ma raisonné. Hein?
Ah man damaa ñeme, yow da ngaa ragal rek.
Léegi benn
Man damay tudd mu directement.
Ndeya su préparel ma image u Ablaye Ndiaye, am na lu ma si dégg moom lu mu weddi. Préparel ma image bi.
La vidéo ou bien l'audio?
Ci na may préparel image am pour bu may wax si Ablaye Ndiaye.
Ah, illustration, ouais.
Débat bi du Ablaye Ndiaye de.
Benn fa may dafa am fu may tàmbalee un par un di wàcc si yéen.
Non non, en bi ngeen en bi nga amal Ablaye Ndiaye.
Mohamed Moustapha kii le gars là ki mu doon àndal Ahmed Ndoye,
Man waxal ci man, waxal ci man.
Am na waay.
ca Ahmed Ndoye laay tàmbalee.
Non non, ñooñu nekkuñu fi, waxal ci man mi fi ne.
Ahmed Ndoye
Ouais.
Waaw.
moo Taxawu Sénégalais yépp di ko dégg. Tu as vu ñoom ñu def seen point de presse mu ni am nañ permis te amuñu permis. Di wër di wax lu dul dëgg ak di kàcc, bëgg a diaboliser un système, bëgg a diaboliser également l'administration policière ci ñàkk wax dëgg.
Neel amul permis, bul ne amuñu de.
Loolu tey gis nga bi mu feeñee furaas daani xëddéem, ñëpp dañu dar seen gémmiñ parce que li mu doon wax yëpp ay kàcc la, ay feni neen kese la, lépp rek ndax lan eenal nit. Te gis nga mbir mi bañ ko toppee, kii taxaw na défendre ab xaritam te finalement fu mu mujj xam nga déggatoo ko mu taxaw di wax waxu ab waxu nu mu tuddati, waxu Ahmed Ndoye fenn, waxu Ahmed Ndoye.
Ouais.
Cheikh Yérim Seck toog ne combat bi mi ngi door a tàmbali, wax wax joo xam nee nañ dañu dem service des mines retirer permis Ahmed Ndoye, des mots extrêmement graves. Loolu bu ñu ko waxoon ci régime Macky Sall kaso lañ jëm. Ahmed Ndoye def na loolu. Kii bu taxawee fii tey toog fii ne Farba Ngom bul dem wuy ji, moom mii dama ne la mi ngi encouragé ak mu ngi promouvoir ñàkk a respecté yoon. Dama ne la ay propos yu dangereux la yëkkati nii. Te nag bul fàtte ni
Yow yaa ma yab,
Mais est-ce que nekkul den dafay joxe ay
même ma ñëw, même ma ñëw,
yow yaa ma
thèse quoi.
non non, même ma ñëw.
yab.
Te mu demee waaw. Ndeye Fatou bëgg nañ nga seen plateau.
Dama ni Abou Diallo lañ ko interpellé, kaddu
Waaw.
Abdoulaye Ndiaye, voilà.
yu jublu ci moom yi mu yëkkati la.
Man duma Abu Diallo, Abu Diallo du ma.
Dama ne la Abdoulaye Ndiaye moo wax ni Macky Sall dafa war a déclencher un par un laay def, damay déglu. Abdoulaye Ndiaye, ce qu'il a dit, tout le monde l'a écouté.
Waaw.
Mais débat bi du Ablaye Ndiaye quoi.
Mais c'est quoi le problème ak Abdou Ndiaye ak kii?
Parce que
Da nga
Non, xam nga Abdoulaye Ndiaye,
ban xalal attention Ouzin,
am contentieux ak moom
non non non
Ouzin, Ouzin,
wala Abdoulaye Ndiaye lan la seen
non non non, y a pas de problème.
Ouzin, Ouzin, man maa ngi audio Ousmane Sonko de.
diggante ak Abdoulaye Ndiaye lan la en fait? Ouais.
Maa ngi audio Ndeye Khady Niang, maa ngi audio avocat Ousmane Sonko bi mu doon wax ci mbirum Sweet Beauté bi Affaire laalante bi dama koy teg de.
Waa, dama ni.
Nañ génn débat Ablaye Ndiaye.
Dama ni.
Maa ngi ay audio de, leer na naa ñu de.
Tegal lu la neex.
Léegi sëñ, mën nga expliquer ñu comprendre
Non, non.
Non,
li nga bëgg a wax en fait.
Non, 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 non.
bàyyi Ablaye Ndiaye, c'est pas le débat.
Non, bu fekkee. Waaw,
Ablaye Ndiaye dani.
Waaw, bàyyil boo kalee rek dem di attaqué ci ay nit
allez-y, waaw, allez-y, waaw.
Dama ni.
ay Ameth Ndoye.
Non, non, warul ragal, warul ragal parce
Sonko fii la ñëw ne leen eh. Ousseyn, Serigne Ousseyn, may ma wax la.
Waay, non,
Xaaral
que xaritam la.
non, Abdou, xaar, non,
ma clavier mbir mi.
Parce que
Serigne fii, Serigne,
waaw, non sëñ, bu nekkee non, Abdou, baax, Abdou, non,
xaritam la. Xaritam la. Non, may ma,
xoolal maa ngi yow ay wax. Dama
baax, non, xaar, Abdou, waaw,
may ma.
ne du ñu la may, doo fi ñëw, du ñu fontoog ay audio.
Abdou, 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 mais baax, Abdou,
Dama ni
Sonko fii la taxaw ne Sweet Beauté dafaa demoon pour faju.
Abdou, waaw, mais
Yow xam nga ni du dëgg.
Ablaye Ndiaye nii, je répète et je le dis.
Lu tax waxoo ko?
d'accord,
Non, sama temps de parole la.
Non, c'est
waaw, Abdou, mais baax
Waa léegi
temps de parole bu ñu fontoog ay audio.
ko xalaatam,
Audio yaa ngi
man dama ni
baa ko ma xalaatam.
fi bari na.
génneel ma image Ablaye Ndiaye, parce que image Ndiaye dafa taxaw Ablaye
Waaw, audio yaa ngi fi bari na.
Mais Abdou, mais baa ko ma
Ndiaye
Non, pas le débat, débat bi du Ablaye Ndiaye.
xalaatam,
Lan mooy Ablaye Ndiaye? Ablaye Ndiaye, yow ban problème nga am Ablaye Ndiaye?
mais d'accord, man laaj naa ko, mais baa ko ma expliqué lu tax.
sama temps d'antenne la.
Allez-y, waay
Léegi may ma sama temps d'antenne la.
Ban problème la am ak Ablaye Ndiaye?
Dama ni xam nga li mu wax.
waay, waay, allez-y, allez-y, mais Abdou,
Yow xam nga ne Sweet Beauté kenn du fa faj. Te teewul da nga ko dëggal.
Dama ni
après nga rebondir ci li ngay wax, li ngay wax ni waaw, d'accord, mais baa ko ma aja,
Mais bàyyi sa dof-dof lu kii.
sama temps d'antenne la.
waaw, allez-y, waay
Ablaye Ndiaye xam nga dafa taxaw ni bañuñu sax ba laaj suñu indépendance.
waay.
Taxaw di défendre Farba Ngom. Léegi nag mot par mot ci li mu wax, man du sama temps d'antenne la. Kii il a parlé de combien de temps? Ñaata minutes la wax? Presque li mu wax mën na 20 minutes.
Mais waxal ci débat bi.
Mais dama toog di ko déglu, dama ne la li mu wax laay traduire un par un, mooy sama temps d'antenne.
Abdou, merci, waaw. Passé li mu jot wax passé.
May ma.
Enquête Farba Ngom, laaj Farba Ngom ban société la am ci Sénégal.
Nee na Macky Sall na déclencher les cours de contrôle, ñu def enquête ci Farba Ngom, ci yan société la am Sénégal. Benn.
Ak ban patrimoine la Farba Ngom am Sénégal, ak avant 2012 lan la Farba
Ak ban patrimoine la am Sénégal, ak avant 2012, avant Macky Sall di nekk président, lan la amoon?
Ngom amoon Sénégal ba Farba Ngom mën a toog di foowee ay
Ba mu mën a toog di fowe ay milliards.
ñu koy jàpp ci aéroport ak xaalis.
Ñu koy jàpp, kon nee na ñu jàpp Farba Ngom aéroport ci ay milliards.
Xaalis la wax.
Alal ju dul jeex.
Sëriñ yaa ñeme sëriñ nag.
Ci xaalis bu dul jeex.
Sëriñ yow wax nga ba fenloo sa bopp.
Nañu président de la République Macky Sall yan
Wuy ma, doy na.
Nee na nañu président Macky Sall wax
Yow gàcceel nga sa bopp.
Waaw.
Wuy ma.
yan société la Ablaye Ndiaye la Farba Ngom am.
Waaw.
Ba di mën a toog ci benn manne financière di wasaare xaalis nu ko neexee bañ mën koy jàpp aéroport ci xaalis bu bëri ay milliards.
Sëriñ, peleyaatal audio bi. Sëriñ.
Ablaye Ndiaye wax loolu.
Ah!
Moom moo waxoon loolu. Tey moom mooy défendre, te muy défendre Farba.
Ablaye Ndiaye waxoon loolu. Léegi tey mu ñëw wëlbatiku. Ablaye Ndiaye ñëw wëlbatiku. Xam nga man kenn mënu ma perturber ci li may wax.
Të Yàlla na la Yàlla yërëm.
Tu es très petit pour perturber ma logique.
Waay al waay waay
Je suis très serein et très constant également ci li may wax. Dama ne la tu ne connais pas Ablaye Ndiaye mieux que moi.
waay
J'ai partagé des émissions avec lui. Tu as vu? Mais quand on est véritablement dans une logique de dire la vérité, il faut que ñu wax dëgg boobu Sénégalais yi xam ko.
waay waay
Kii taxaw di wax kay démb démboo Ndiaye moo doon kan? Dama ne la ñoom ñii ñëpp laa la wax. Je défie quiconque. Dama ne ñoom muy Abdou Nguer ak ay moroomam ku si mën a doon, y a des mafias derrière. Une mafia bu nekk seen ginnaaw di leen waxloo ak di leen pousse. Man maa ko wax, man j'assume mes propos. Tu as vu? Bu leen di pousse, di leen di dugal ci ay guuta.
Da nga ci am ay preuve.
Dama ne soxlawul preuve, soxlawul preuve. Kii li muy wax ci plateau yi lii nii nii yëpp c'est des bêtises, xamu ci dara. Dama ne la s'il te plaît, nekkoon na tekki écouteur am bi, écouteur am bi nekkoon na ko tekki.
Moom mi ngi déglu YouTube.
Waa dama ne na déglu, na tekki écouteur am bii.
Moom mi ngi déglu, mi ngi déglu.
Na ko dégg, na ko tekki.
Non, ni mu lay déglu moom, man xam naa ne mi ngi lay déglu. Abdou da la fan.
Waaw dama ne non, waxuma non Ouzin, kon déggoo ma de.
Abdou yow rek la bëgg, mi ngi lay déglu de. Waaye
Dama ne déggoo ma de. Kon dama ne la bu émission bi tàmbalee neel Abdou Nguer tekkil sa écouteur bi teg ko na le.
d'accord.
Est-ce que yaa ngi dégg? Xaw ma ndax dégg nga maam, déggoo ma de.
Non, dégg naa la, dégg naa la, dégg naa la.
Dégg nga ma léegi. Man écouteur bi man Serigne Niang gêné wu ma de. Mais dama ne la nee ko rek tegal écouteur bi nga teg ne le nga ñëw ñu débat.
Xam nga Ouzin lu koy seene
D'accord, xaar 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 mu daana, xaar mu daana, waaw.
Sànq sànq fii. Noo taxawal. Xam nga man dama bëgg ñuy débat ci xam-xam. Li di dëgg ñu koy wax. Mënoo ni gars yi ñoo fi doon wax lii démb, tey ñoo bëgg a doxaleen yi. Mais waxal sa xarit Ablaye Ndiaye la mu waxoon démb, ndax mi ngi ci loolu ba tey.
D'accord.
Moom mi taxaw kay ne sa waay jàpp nañ ko ak ay milliards fële ca aéroport.
non, milliard moom dégguma ko. Kenn déggu ko nag.
Ah, doo ko dégg parce que bëggoo koo dégg.
Même ñi seetaan sax dégguñu ko.
Yow xam nga li la intéressé.
Yow sax déggoo loolu.
Dama ne non, dama ne moom dafa wax presque ay minutes yu bari.
Waaye mais comme daana ñëw si yow Abdou, waaw waaw.
Man yàkkamtiwuma, fii laa toog croiser sama bras di ko déglu.
Waaye allez-y.
Vidéo bi jot na ko, dégg na ko. Tu as vu? Dama ni réew mi du bennum réew, du ñaarim réew, mennum réew la. Dama ne la Sénégalais yëpp tey question bi ñu posé wu mooy manne financière bi Farba Ngom toog te kenn xamul lu muy def. Koo si laaj mu ne la opérateur économique courtier, fan la ko jëlee? Amuñu droit ne ko fan nga jëlee sa alal ji. Youssou Ndour kenn dafa dem ci moom ne ko foo jëlee sa alal ji? Est-ce que Youssou Ndour kenn daa dem ci moom ne ko sa alal ji foo ko jëlee? Kenn du ko def parce que xamul tax dañ koo gis nii mu koy liggéey, di ko liggéey ndànk-ndànk ba doon li mu doon ak ay moroomam. Mais looloo fi am. Kii kay li mu wax, Ablaye Ndiaye kay moom setal na débat bi. Nee na avant 2012 lan la Farba doonoon?
Lan moom moo ko wax avant 2012? Mooy Macky, avant Macky Sall di nekk président de la République. Lan la doonoon? Ablaye Ndiaye kay leeral na débat bi.
D'accord.
Léegi nag yow yaa toog wax sa wax ju rëy. Moom toog na ci plateau ne effectivement dañ ko convoqué. Ousmane Sonko moo ko convoqué. Je me trompe sax, waxul Ousmane Sonko, mais nee na dañ ko convoqué. Yow li nga wax, dama ne la mu yëkkati wax ci état bu am une normalité, état bu ñu organisé, am procureur, am lu ne. Dama ne la kàddu ya nga wax, bu la yoon woowut wala procureur woowu la, ma xam ni fii amul justice, amul procureur, amul ay autorité.
Indépendance bi mu doon wax.
Benn dafa wax ay indépendance ba pare, dafa promouvoir ay discours yoo xamante ni dafay jëm ci wàllum xeet, di boddim xeet. Te nee naa la nag suñu constitution ci ay article am ci 4 ba 5 dafay traiter toute propagande régionaliste, tout acte de nature à compromettre la sécurité intérieure, la sécurité et l'intégrité du territoire national. Te ñoom nag loolu lañ nekk di def.
D'accord.
Ku ko si def, dama ne la yoon daf lay woolu, déglu la nag. Parce que li nga wax kenn waru ko wax dans un état normal, dans un état de droit.
D'accord, leer na. Alors Abdou, daa am loo si rebondir balaa ñu jàll ci beneen point waaye.
Tuuti rek. Moom moo teg audio bi, moo démentir.